Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Vinicius Junior signé na 6 atu contrat ak Real Madrid. 6 atu contrat yu bees gannaaw bi ñu nekkee woon ci waxtaan diggante daaw ba ren. Ñu gis ne ay weer a def si ci lii di contrat ba taxoon ñu jàppoon ne kii di Vinicius amaana dina jóge Real. Arsenal nag mu ngi ko doon topp fan yëpp, ñu ngi leen di wax ne Arsenal mu ngi ci mbiram, ndax xam naa ne bu déggoo amul woon, kii di Vinicius Junior mën a dem signé fële nga xam ne mooy ci Arsenal. Waaye nag ñu gis ne mujjee nañoo signé lii di contrat ba. Tey jii la xew ci bëccëg bi sànq, gannaaw bi nga xamee ne kon ñii di waa Real amaloon nañu am ndaje démb diggante mag Vinicius Junior, ñëwoon nañu ci ak li nga xam ne mooy proposition bi ñu mujjee teg ci taabal ji. Kii di Vinicius Junior accepté na ko ba dal dina signé tey ji li nga xam ne mooy contrat ba. Kon 6 atu contrat la signé ak équipe boobu de Real Madrid, maanaam contrat ba dem na ba 2032. Ba 2032 la Vinicius Junior dal di signé lii nga xam ne mooy contrat bu bees bi. Kon coow la gaay féetoon na boor, coowal Vinicius Junior jeex na. Am na keneen koo xamante ne moom itam coowam jeex na, mooy Yan Diomandé. Yan Diomandé nag, temps yee ci ginnaaw déggoon ngeen Real am na déggoon diggante ak RB Leipzig, jege na 2 semaine wala mu mat ko sax. Booba ak léegi ñu yaakaaroon ne transfert bi dina mujjee yàqu, waaye nag ni ki démb xool naa leen fi ne information yi ñu jotoon jot démb, Yan Diomandé tàggatu yi nga xam ne doon na ko def démb ak équipe boobu di RB Leipzig, la ma ca jàngatoon mooy dafay dem def lii di tàggatoo. Ndax kat bi ñu tàmbalee lii di transfert yi ba mu yàgg, li nga xamante ne mooy coow am, moom mu bëgg a dem RB Leipzig, bañ ne duñu ko bàyyi, dafa lankoo ne dootul dem entraîner ji. Ci salle daal la doon entraîner, mais dematul woon ci li nga xam ne mooy entraînement collectif. Loolu yëpp xew na fi, kayit xibaar bi doon ko xam la woon ne Yan Diomandé mu ngi forcé li nga xam ne mooy mbir mi ngir dem RB Leipzig, dañ ko bañ a bàyyi. Bi ñu gisee démb nag mu xëy dem, ñu koy félicité di wax naan dafa feebaroon. Ci laa ne Yan Diomandé, man ci li ma njort mooy xëy na dafay dem tàggatoo ji. Waaye nag comme information bi nga xam ne mooy confirmé ne transfert ba dana sotti, dinañu ko xaar fii ak suba. Démb la woon, tey transfert ba mujj na, dégg nga maam, leer, ndax Yan Diomandé jógee na fële nga xam ne mooy ca RB Leipzig wutale fële ca Madrid. Image yi ñu jotoon ci bëccëg mu ngi woon ci yoon, kon xëy na war na wàcc ca Madrid ngir signé lii di contrat ba, ndax lépp sotti woon na depuis bu yàgg. Li desoon rek mooy ñu bàyyi ko mu tukki, war a mën a dem xaatim ab contrat am, tàmbali liggéeyam ak équipe bu Real. Loolu nag mujjee naa sotti tey. 140 nag la ñu wax ne la transfert bu mujjee doon toll, 125 millions d'euros plus 15 millions bonus. Loolu nag dafa koy def mu nekk joueur bi gën a cher ci histoire Afrique jaayam joueur mi, ndax gis ngeen ne ki nga xam ne mooy mbokkam mi ñuy wax Nicolas Pépé, nga xam ne ñoo bokk seen Côte d'Ivoire, mooy ki gënoon cher, 80 millions la ko Arsenal jëndee woon. Mu nekkoon loo xam ne voilà, xanaa xaalis bu yàqu la woon ci Arsenal, ndax Nicolas Pépé moom gis nañ ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Mikel Arteta, bi mu ñëwee dafa mel ni daal ay mbiram fa la jaaree fay. Voilà, Arsenal soxlaatuñ ko, mujjoon nañ ko di ko able ba mujjee di nga maam jógee foofule. Fi mu ne nii ma nga fële ca Villarreal di ko toj, moom kooku di Nicolas Pépé. Voilà, moom nag cher gi jigut ko woon, ndax Yan Diomandé cher gi dina ko jik. Xaalis bi moom bari na lool, 140 millions la ñu wax mooy package bi yépp, maanaam buñ ci boolee bonus yi nag, bonus yi dem na ba ci 15 millions, waaye njëkk ga ñu ko jëndee dafay nekk 125, bu dafay nekk 140. Voilà, kon mooy joueur africain bi gën a cher ci histoire. Kii di Nicolas Pépé moo nekk ñaareelu place bi, 80 millions comme ni leen ko waxee. Ñetteelu place ba ka fa nekk mooy Victor Osimhen, 78 millions wala 79. Kii di Omar Marmoush moo nekk ci ñeenteelu place bi, moom Man City ñu ngi ko jëndee woon 75 millions d'euros. Ak kii di Bryan Mbeumo, ñoom ñaar ñëpp ku nekk 75 la jar. Mbeumo nag Cameroun la nekk ci Manchester United, Ashraf 68 millions. Kon lii mooy juróom benn joueur africain yi gën a cher, waaye ka ca gën a cher moom nu ñu leen ko waxee mooy Yan Diomandé bi matal ab transfert am tey jii foofu la ci Real Madrid. Léegi kon lan moo des ci côté Real? Mooy mbirum kooku ñuy wax Rodri bi nga xam ne ñu ngi ko doon topp bu yàgg ba léegi, wéetoon ca, waaye tey jii mu mel ni mbir ma da leen di bëgg rëcc, ndax Barcelone bi nga xam ne dugg na ca. Barça nag dafa bëgg a signé kooku di Rodri bu ñu sukkandeko ci taskatu xibaar yi. Léegi nag kii di Rodri ubbil na leen bunt yi pour la première fois, ndax bi ñu tàmbalee lii di transfert ba léegi, équipe bu mos a fëgg bunt bi, Rodri ne la tëjal gaaw. Paris Saint-Germain essayé woon na ko, Barcelone ak yeneen nit club yoo xam ne bëggoon nañu ko, Rodri Real rek. Waaye nag comme booba léegi Real deful lu leer, jamono bi ubbil na buntu waa Barcelone te ñu ngi ci waxtaan wu sore. Bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi, ñii di Barça yónnee nañu li nga xam ne mooy seen contrat ki nga xam ne mooy Rodri. Bu ko defee kon ñu ngi ci waxtaan, voilà, ngir xool naka la ñuy def ba tënk mbir moomale. Léegi nag kon ñii di waa Barcelone fi mu ne nii mën nañu gis ne ñoo gën a actif ci dossier ba. Tey jii ci li ñu jot a gis ci ay information ci suba ak léegi, Barcelone rek ngay dégg. Kon Real Madrid boo amul chance dina ñàkk ki nga xam ne mooy Rodri bi mu doon topp bu yàgg ba léegi. Voilà, ki nga xam ne mooy Barcelone, gannaaw bi mu doon topp ki nga xam ne mooy Julián Alvarez, temps yëpp ci la focusoon. Mu mel ni loola moom muy jënaat taabi géej, comme ni nga xam ne noonu la ko Foot Mercato xamle. Voilà, fi mu ne ñu ngi ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodri mii. Suñ ca jógee xëy na dinañu wuti beneen attaquant, ndax Julián Alvarez moom ba nañ ko. Loolu Foot Mercato moo ko xam ne tey jii ne nañu ki nga xam ne mooy Julián Alvarez dootul mujjee jouer fële ca Barcelone. Man moom loolu xalaatoon naa ko bu yàgg. Li ko waral mooy Atlético de Madrid lànk nañu ne duñu ko jaay. Barcelone, yéen a ngi fàttale ko, ñoo njëkkoon fëgg Bunt bi Atlético de Madrid dafa leen statement, saaga leen, xas leen, wax leen lu leen neex. Real Madrid jógee fële ñëw na dañu jënd Galactico kii def dégg nga maam ca campagne ba ne dina jënd joueur bu rëy bu cher Atlético de Madrid. Voilà, bi nga xamee ne turu Julián Alvarez feeñ na ci li nga xam ne mooy mbir moomule, ñu dal di jàpp Real Madrid, saaga leen, xas leen, ñoom itam wax leen loo xam ne weñ wi ci dal dee. Booba nag la nit ñi xam ne ñii di Atlético de Madrid caaxaanuñu ci Julián Alvarez. Barça nag xam naa gis ne voilà, xëy na dañ doon bluff noonu rek, bu góorgóorloo wala mu def effort tuuti mën na ci jot. Daanaka bi Coupe du monde bi jeexee ba léegi ñu ngi ciy dox ci suuf, voilà ko lijjanti. Waaye nag Atlético de Madrid dañoo tëj bunti ràpp, ne nañu mënuñu jaay ki nga xam ne mooy Julián Alvarez, ndax sax ñoom li ñu waxoon mooy bu ñu ko doon jaay sax Barça amul lu mu ko jëndee, xaw ma ñaata lañ ko bëgg a jaayee. Kon ñoom loolu la ñuy wax. Barça nag xëy na nekkoon na ci jafe-jafe jënd joueur, waaye loolu nag teewut ba léegi ni Barça joueur lu mu cher cher mën na ko jënd, ndax gis nañ fi mu jënd ay joueur yu cher. Gis na fi mu jënd Gordon bu yàgg 70 millions, jënd na fi ki nga xam ne mooy Karim Adeyemi. Te mel na ni seen poos a ngi diis, ndax ñu ngi wër di laal ay ponkal. Ñoo ngi woon ci Rodri comme ni la ko waxee, ñu ngi ci tey jile, te it ñu ngi woon ci Julián Alvarez. Xam nga ne joueur yu ponkal yooyu kenn du leen laal te fekk yoro dara. Waaye nag comme Atlético ñoom nee nañu jaayuñu, waxaale wuñu, te sax ku laal ki nga xam ne moom la ñuy wax Alvarez ñu dal ci sa kaw. Barça kon mujj naa teg lépp ci suuf, woote jàmm, dal di dégg maam focus ci kooku di Rodri bi nga xam ne comme ni leen ko waxee, ñi di waa Real bu yàgg ba léegi ñu ngi ci di laam-laame di dem ko dikk dara lu leer. Ñu xool ba xam mbir moom fan lay mujj. Real ak Barça rek yàgg nañu xëccoo ay joueur. Barcelone bu defee effort tuuti mën na ci am ndam, xëy na bu fekkee Rodri bëgg na dem foofu, ndax gis nañu ne moom daanaka joueur yi nga xam ne moom lay footballandoo ca équipe nationale bu Espagne bi ñu ci baree bari Barcelone googu la ñu nekk. Te nag joueur yooyu ñoo gën a bëgg Rodri dem fa, ñoom sax ñoo nekk di def effort. Ba ñu sukkandiku ci yenn taskatu xibaar, kii di Rodri daal di change mind, dem di dem football foofule. Léegi nag dirigeant Barça ñu ngi ci kawam ngir xool naka la ñuy def ba ndar képp mbirum transfert bi. Dinañ xool ba xam fa lay mujj. Real, comme ni leen ko waxee, pare na ci mbirum Vinicius Junior, féeto na boor, pare na ci mbirum Yan Diomandé, féeto na boor. Est-ce que ñoom itam duñu songaat mbir ma ak doole ngir jéem ko ndar kepp benn yoon, wala dañuy toog di xoole Barça signé ko yóbbu? Dinañu topp mbir moom ba xam fu muy mujj, wanante mujj ak i gëtam. Krépin Diatta, international sénégalais, Olympique Marseille, Everton, Schalke 04 ak yeneen i club ñu ngi leen di tudd ba ci Ipswich Town, yépp dañoo bëgg kii di Krépin Diatta bi nga xam ne agent libre la jamono bi, 27 at la am. Kon kooku ba tey ji mën na la joxaat 5 ans yu wow koŋ yoo xam ne au niveau la koy def. Moo tax fi mu ne nii club yooyu yëpp di ko topp, ku ci dal rek, ku ci jot rek ñu xam ne dal nga ci, ndax Krépin mii xaalis dëgg la waroon jar, ndax polyvalence am may na ko fépp fu paan mu dépanné ko. Looloo ko indi tey muy jouer sax ay latéral, waaye koo xam ne ab numéro 10 la woon dem bay jouer ay latéral, gars yi loolu polyvalence fa la mën a yem, attaquant buy jouer défense la rek. Loolu mooy Krépin Diatta. Kon ku ko jënd, benn joueur nga jënd, mais mën nga am 3 ba 4 joueurs, ndax mën na jouer ci 4 postes yu wute, mën na jouer comme 10 comme ni la ko waxee, wala fu ko neex ci digg bi, mën na jouer latéral gauche, mën na jouer latéral droite, mën na jouer excentré. Kon Krépin moo mën a dey fi mu ne nii moom la équipe yooyu di xëccoo, Olympique Marseille comme ni leen ko waxee, Everton bi nga xam ne Gana Gueye moom dèjà jógee na fa. Voilà, ñu ngi xool naka la ñuy def pour renforcer ñoom itam seen équipe boobule. Ipswich Town ci Angleterre la nekk, moom itam ñoo jaayoon joueur bi ñuy wax Liam Delap Chelsea. Waaye itam Schalke 04 bi nga xam ne dafa monté ca Bundesliga ba, mooy équipe bi nga xam ne foofu la Moussa Ndiaye di suñu latéral gauche boobu di footballé. Ñii ñëpp ñu ngi xëccoo ngir jënd kooku ñuy wax wala signé kooku ñuy wax Krépin Diatta. Dion Lopy moom xam ngeen ni signé woon na biig fële nga xam ne mooy ca Al Ittihad, voilà, ci Arabie Saoudite ba 2029. Moom nag Almeria la nekkoon ca Espagne, muy jën a faa jógee dem wutali fële di Arabie Saoudite. Voilà, kon kooku di Dion Lopy, comme ni leen ko waxee, dem na ca réewi naar ya. Mu nekk loo xam ne nag fi mu ne nii doonatul mbañ, kenn mënatu ko bañ. Lu tax mooy dëkk naar yi, rawatina Arabie Saoudite, joueur ya fa nekk ñuy su doomu Sénégal ya fa ne ñooy titulaire ci équipe nationale bi. Kon nag fi mu ne nii képp koo xam ne it maanaam da nga doon nekk di carte ndax ah ma demee est-ce que dinañ ma woom duñ ma woo, fi mu ne nii loola moom yaakaar naa nekkatul li nga xam ne mooy benn complexe ci benn joueur. Ndax kat comme gis nga ne say cadre wala ñi nga xam ne daanaka ñoom lañ jàpp ne ñooy titulaire ci kanam booy yi nga xam ne ñu ngi footballé Europe, foofu la ñuy footballé. Kon nag booy ku jógit naan xaaral ma dem fa, ndax boo fa demee di nga am xaalis te nag dinañ la woo, ndax kat ña fa ne ñu ngi leen di woo te ñu ngi leen di jëloo. Kon Dion Lopy transfert am ci Arabie Saoudite, xam naa du ñu bëree bëri dinañ wax ne comprendre ñu wala boog bu sañoon mu des Europe jouer ci yeneen club yi gën a mag. Waaye nag comme ni leen ko waxee, comme fi réalité yi moom loolu la, dem Arabie Saoudite wala jouer ci dëkki naar yi daanaka moo lay jox place ci équipe nationale bi. Bu yeboo it dem fa rek, bu fa demee dina am xaalis te nag du ñàkk dina am chance ñu jouer loo ko ci équipe nationale bi, ndax fa mu nekk foofu ci Almeria di jouer di titulaire di toj, woowuñu ko benn yoon ci match amical sax, voilà, jox ko chance am. Kon nag yaakaar naa fi mu ne nii amatul lu muy seet mbaa lu muy xaar. D'accord naa ci transfert ba. Gardien Olympique Marseille bii nga xamante ni argentin la, gardien bu yaru, voilà, moom nag dafay dem fële nga xam ne mooy ci Manchester City. Mën a jàpp la nag, ku mën a jàpp, ancien joueur Real Sociedad, Villarreal, bëri na club yu mu jot a jaar, Ajax, voilà. Moom nag jamono bii ñii di waa Manchester City, xarañte bi mu am tax nañu jënd ko ngir def ko doublure kooku ñuy wax Donnarumma. Voilà, moom mii de mën na foqati place kooku la sax de, ndax mën a jàpp dëgg la def jamono Olympique Marseille. Kon voilà, amuñu ab gardien, ndax fu ñu jaar dinañu dem jëndi, comme jaay nañu la ñu fa yoroon. Seen joueurs yu baax yi ñu ci bari sax ñu leen di jaay ñoom waa Marseille, xawma lu ñu bàyyi xel. Ok, mu ngi noonu. Kooku ñuy wax Geronimo Rulli dal dinay dem fële ca Olympia Manchester City. Voilà, comme ni leen ko waxee ci Angleterre, nekk transfert boo xam ne comme ni leen ko waxee daanaka sotti na. Noël Molina, ancien joueur Atlético de Madrid la, léegi ancien la ndax jógee na fa dem fële ci AS Roma. Voilà, démb ñu ngi leen di wax ne ñi nga xam ne ñoo ne waa Atlético de Madrid dañu bëgg signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Cristian Romero, te nag li ñuy xaar mooy transfert kooku di Molina dal di sotti. Sotti na biig, ci AS Roma la dem signé ji. Moom argentin la, kon dañu jaay argentin war a jënd beneen argentin bu war a jógee ca Tottenham. Voilà, mbir moomu dinañu ko topp, waaye Molina moom ay mbiram sotti na ca Italie. Ak Lius nekk joueur Paris Saint-Germain bu bees ba ñu jëndee ci AS Monaco. Voilà, tey ji wàcc na ca Paris ngir ndar képp li nga xam ne mooy ab transfert am ca Paris. Voilà, mu nekk loo xam ne transfert la bu sotti depuis ay bés ci ginnaaw. 50 millions lañ ko jëndee, 50 millions d'euros depuis semaine bële weesu. Voilà, loolu it nekk na loo xam ne tey ji dañ ko ndar képp, comme ça mu mën a dem sax ci pré-saison yi ànd ci ak ñooñu di waa PSG.